Bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu imaamu koñ bi, ñoo ngi nuyu chef de quartier koñ bi, ñoo ngi ndokkeel ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Famara, moom mi nga xam ne moo def Baye Barka li mu doon. Wax dëgg Yàlla, joxuñu ko jiw yi rekk mu lekk ko ak ay mbokkam wala mu sànni jiw yi, déedéet. Wax dëgg Yàlla, séddoo nga ko ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel. Kon Cheikh Famara, ñi ngi santaat Yàlla ci yow bu baax, di ndokkeel Yàlla ci yow bu baax, di jaaraamal Yàlla ci yow bu baax, ndax benn nit rekk nga defar ko ba mu baax yombut, yombut. Kon santaat nañ Yàlla ci yow bu baax ngir jëmm ji nga xam ne tàggat nga ko, def ci moom xam-xam ba mu yëg ko, ndax def ci nit xam-xam yomb na, waaye def ci nit xam-xam ba mu yëg ko moo jafe. Kon nag sant nañ, jaaraamal nañ la, di sant it ñi nga xam ne tey ñoo nekk sama ginnaaw di ay boromi xam-xam, ñu nàmpee ko ci sama sang bu tedd bi di Cheikh Souleymane Niane. Di nuyu yaa Zikrullah ibnu Cheikh Souleymane Niane, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel, ndax wax dëgg Yàlla, alwaladu sirrul habi, mbootu baay doom la. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, yaa Zikru, di la jaaraamal, di la jox sa wàccuwaay. Waa Baay Barka moo baax rekk, ndax nit moom buñ ko joxee xam-xam mu nangul Yàlla, gore, doon nit koo xam ne it ku xam teraanga la, te it nekk koo xam ne ku nangul Yàlla la ci jaam ñi. Kon duñ def lu dul jaaraamal ko moom it, di ko wax ne rek lim ñu seedeel loolu rek moo nekk ci moom, lim ñu seedeel rek moo nekk ci moom. Kon nag ñi ngi koy jaaraamal bu baax, di ko ndokkeel bu baax, di wax ni gox bii nga xamante ne tey mooy Nord Foire, gox la boo xam ne ñi ngi koy tudd sànq ne boroom xam-xam yu bari jaar nañ fi, waaye est-ce que ñooñu ay boroom xam-xam lañ? Est-ce que ñooñu ay boroomi xam-xam lañ? Ndax su fekkoon ay boroomi xam-xam jaar nañ fi, duñ fi bàyyi trace yi. Kon man yaakaar naa ne képp koo xam ne ñëw nga ci ab gox, ñëw fekk gox ba yàqu, war ngaa mën a defar gox bi ba ñépp xam ne gox bi defaru na. Waaye li fi Baye Barka seede ci ne gox bi nii la mel, xam nga ne ay boroomi xam-xam jaaruñu fi, wala su fekkee ay boroomi xam-xam lañ, dañoo nëbb xam-xam bi. Waaye man gëwma ni ay boroom xam-xam lañ, ndax xam-xam kenn du ko am di ko nëbb. Yaakaar naa ko, xam-xam kenn du ko am di ko nëbb. Kon boroom xam-xam wàcc na ci seen biir, moo xam ngeen yëg ko, moo xam ngeen ñàkk ko bañ a yëg. Waaye nag lan mooy xam-xam? Tey liñ jàppee xam-xam ak lay xam-xam du benn. Doomu sëriñ lañ def sëriñ, sëtu sëriñ ñu def ko sëriñ, jarbaatu sëriñ ñu def ko sëriñ, te loolu bokkul ak sëriñ.
Te ci saayir lañ ko nangoo, waaye boo demee ci baatin nanguwuñ ko. Loolu nag lañ jàppee ne moom mooy sëriñ, mais loolu du sëriñ. Doomu chauffeur bu jàngiwul chauffeur, est-ce que mën naa yóbbu ay nit ci kaar wala oto? Mënut ne. Seera Faal dogale ko, mu jox ko bagage yi, moom mu toog. Mu yan bagage dañu yàlla daal di ree, taalibe yi xoolal di ruube. Mu ne leen dal leen daane daane naar moom ab daati jaxate ni ko mu ne ab daati jaxate, question bi nga mujjee laaj ci laa lay njëkk a tontu. Ne ko Sëñ Tuubaa dane woon damaa dajale samay bagage pour dem, ma daje Cheikh Ibra, mu wax ak man, ma toog. Mu ne ko bagage yooyu, su la neexee ñu dugg ci biir néeg bi, ma wan la bagage yi Sëñ Tuubaa dajale woon. Dégg nga? Mu ne ko su la neexee man sang ñaar ñu jóg léegi, nga bàyyi fi taalibe yi, ma bàyyi fi ma àndal, ñu dugg ci biir néeg bi, ma wan la bagage yi Sëriñ Tuubaa dajale woon pour dem. Mu daje Cheikh Ibra, mu jox ko ko bagage yi toog. Cheikh daal di mu ne ko bu la neexee it ma leeral ko ci taalibe yi ci waxu zaahir, mais bagage yi dëgg laa la wax, nañ dugg ci biir néeg bi, ma wan la. Mu ne ko déedéet, duñ dugg ci néeg bi, léegi leeral ko zaahir. Mu ne ko waaw kay. Ñépp na pat, kenn waxatu. Mu ne ko Sëñ Touba daa dem ba xam ne bejjaaw mi ngi koy dikkal, te bejjaaw mooy tóortóoru dee. Am bagage yoo xam ne yonent bi la ko doon nee mu ñëw ci moom. Bagage yooyu du ay wëlis, du lu ñuy yenu muy diis. Bi Cheikh Fall ñëwee ci la ko jox bagage yi. Cheikh Fall leeral Bamba. Moo tax ñu ne bu dul woon Cheikh Fall, Bamba réer, jaam ñi ñibbi. Naar bi ne mu ne ko lool nag zaahir la, baatin bi nag mi ngi sama loxo, buñ duggoon ci néeg bi ma wan la ko. Mu ne ko fecc mi nag, mu ne ko dama lay njëkk a jàjji bala ma laa wax fecc mi. Ne ko damaa dégg nga ne xamoo Yàlla, xamoo yonant bi, Seera Faal nga xam, Sërif Tilala ak Sëñ Tuuba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow jàjji naa la, billaahi wallaahi watallaahi. Nii la ko ne ko jàjji naa la. Mu ne ko ah. Mu ne ko Cheikh Moussa Ka daf ne xam Yàlla, xam fam teg yonentam ba war na bépp jaam, ku leen xamut Yàlla buñ xam koo ko fa Yàlla tuub ko. Billaahi wallaahi watallaahi, xam Yàlla, xam fam teg yonentam ba war na bépp jaam, ku leen xamut Yàlla buñ xam koo ko fa Yàlla. Ne ko ma dégg nga ne xamoo Yàlla, xamoo yonent bi, loolu waroo koo wax, loolu waroo koo wax. Ne ko loolu waroo koo wax. Waa ji ne teg, amatut fu mu jëm ci àdduna. Waa ji roof ay pion di dox ak moom, di dox ak moom ba yàgg ne ko tëgg mi nag, tëgg mi. Mu ne ko Seera Faal daa am lu ko Sëñ Touba defaloon, moo tax mu ko daan tëggal di ko feccal. Sëñ Mbay Saar daa am lu ko Sëñ Touba defaloon, moo tax mu doon tëggal di ko feccal. Ne ko yow nag, ndax defal nañ la loolu? Mu ne tekk. Mu ne ko kuñ ko defalut waroo fecc. Fecc day xaraam ci yow, fecc du dagan ci yow, waaye kuñ ko defal feccal, tëggal, defal lu la neex, day dagan. Xoolal fit woowu te mbooloo ko daroon, mbooloo di ko waaj a kàmbal, di roof seeni pion. Ayca, ne ko Sëriñ Touba lan la ko jaam ñi toppee woon? Ne ko dangaa foog ne sëriñ nii rek toog taalibe yi topp la mooy sëriñ. Mu ne ko loolu du sëriñ. Daan ne ko Cheikh Ablaye Diop Yaqin, Sëñ Touba dafa ne woon Bàmba ji mën ci dara la ak tekki ci dara ak xam ci dara. Waxuma la Cheikh Moussa de, ku Cheikh Moussa defar laa la wax. Moom moo doon wax lii. Kon Cheikh Moussa jéggi nañ ko, ëpp na ci gaa yi, ëpp na ci.
Goo mu ne sëriñ sépp buñ defoon examen, mu ne ma fiir leen jàll, ñépp ay luppe ba mu des man Njàmbe Cissé ca daaru. Te pourtant examen baa ngi fi ba léegi. Te pourtant sang ñaan examen la doon def foofu, te ñépp la kepp. Man mi toogoon sax xam naa ne bu doon man ñu kepp ma, parce que booba maa ngi doog a fett ci nen, xaw ma woon sax li xew, li ko doon tontu sax nandu ma. Mu commencé ci Cheikh Ablaye Yaqin bi ko Serap Fall defaree, defar ko, defar ko ba mu gisee ak sëñ Touba ñuy waxtaan. Bi mu fekkee sëñ Touba toog, daf ne ko: "Eh, da ngaa jaaxle, kaañ dem ci ki ma defar mu defar la, ndax téere yii da lay yokk réer rek, téeréer mi." Ànd ak moom ba ci Cheikh Ablaye Yaqin, ànd ak moom ba ci Serap Fall. Serap Fall ne ko: "Kii moo ma defar." Pourtant looloo fi am di, looloo fi am di. Cheikh Famara mii, bis bu ko Baye Barke xeebee dugg ci mbooy. Cheikh Famara ki ko dimbali ci Yàlla, bis bu ko xeebee moom dugg ci mbooy. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Loolu la di. Waaye ñu gindee la mu daay nga ñoqali dem daal, xamoo li xew. Man kuy ma jaar sax bëgg ma jox la, danga koy daam foo koy jaar ma jox la, waaye du ma tibb rek jox la di pour la. Mbir yi dafa am bunt, dañuy jaar ci bunt yi. Ki la Yàlla boole danga koy xam, yëg ko, dund ko. Looloo ma neex ci Baye Barke, te dafa xam fi mu teg tànkam, te loolu mooy xam-xam, du leneen. Ñaata nit a fi rikkeeku dem seen yoon, bàyyi seen sang, foog ne ñu ngi ci dëgg ak njub, nekkuñu ci dëgg, nekkuñu ci njub. Moo tax ñi nekk ci dëgg ak njub buñ gestu sax ñi nga xam ne nekkuñu ci dëgg ak njub. Lii mooy xam-xam. Sang ñaan di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, ba naar bi am fu mu dugg, daw génne benn këyitu 10 000 jox ko sang ñaan, ne ko àddiya. Fekk am na soxnaam soo xam ne soxna Nogay Géy lañ koy wax, kooku jàng xasida rek mooy métier, mais kër Cheikh Ablaye Yaqin Diop la yaroo. Bi sang ñaan tàllalee, tàllal ba laal Cheikh Ablaye Yaqin rek, mu yëkkati xasida yi. Bi mu yëkkatee xasida yi, yëkkati xasida yi, naar bi dugg ci biir, génne kayitu 10 000 jox sang ñaan, sang ñaan joxaat ko kii jàng. Mu génnewaat 10 000 joxaat ko sang ñaan, sang ñaan joxaat ko kii jàng. Te booba wallaahi tallaahi, sang ñaan ci wàllu boppam xëy naa man xëy, dama xëy mu ñëw nag Thiès, woo ma ne ma maa ngi Thiès, paas moo ma tëwoon. Li may wax ni lu yàgg la. Ma ñëw, mu ne ma jëndal ma kaala, kaala bu xonq, bu murit yu xonq yooyu mooy tamit am ci mbir ci mbir. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo xëyee fajar teel dama lijjanti ji. Ma xëy wër ba sonn, aw ma 100 sax bu may jëndee kaala, sàkkantuma kaala buy jar 2000. Bi ma ñëwee toog nag, waxuma dara. Billaahi wallaahi wa tallaahi, waxuma dara. Waa ji rukk di rukk, soxna Nogay Géey mu génnewaat 10 000 joxaat ko ba muy 30 000, maa ngi koy gis. Sang bi joxaat ko kee. Ñu pare wàccee, soxna Nogay jëlaat xaalis bi jox ko sang ñaan. Sang ñaan ne ko àddiya kenn du ko delloo, bu fekkoon lu ñuy delloo dama koy delloo sa borom kër, moo tax ma jox la ko, téye. Naar bi dugg ci biir néegam, génne benn kaala gi ma sang ñaan joxoon direct, teg teg. Lii may wax, bu dee dama cee yokk virgule wala ma wàññi ko, Yàlla bu ma am ngërëmande sang ñaan. Kaala gu xonq la génne, ne ko kaala gi sëñ Abdou Lahat moo ma ko joxoon. Lii nag xanaa doo ko joxe waat àddiya, téye, tekki montorom jox sang ñaan. Sang ñaan xool ma ree. Billaahi wallaahi wa taala. Ne ma Seera Faal day bu ko sëñ Tuubaa masaana utal ma nangam, du ne ko aw ma. Waaye nag kaala gi ma la doon laaj nii nii. Kon nañ téyewaat li ñu yor. Drapeau bi Cheikh Moussa jël na ko, mais ci laa ilaha illallah la ko jële. Yàlla leeral na lépp.
Li ci des mooy dégg ak topp. Soo déggee nag te toppoo, yaa xam, mais ñi dégg te topp nañ ci dañu. Lii la sang ñaan jëflanteeg waa jooju nag. Kon nañ xam liñ amee. Kër kilifa diine yi bari nañ. Yàlla lislaam la laaj, islam inda diine inda laahi al islam. L'islam benn baat la, muy laa ilaha illallah ak secret bi nekk ci biiram. Nga tudd ko, tuddlu ko la Seex Musaa wax. Kum tàbbi ci yow, àjjana mooy sa kër. Mais am na ku ko tudd, tuddlu ko, mais tàbbiwut ci moom. Ñaata nit ñoo wor Seex Musaa, génn ci internet bi di wax lu leen neex? Ñaata nit, ñaata di wax seen waxi dof yoo xam ne kenn xamul fuñ ko teg. Ñun rek ñoo mën ci ñoom dara. Ku dul ñun, buñ jàkkaarloog yow daaneel la. Buñ ne ñun nag, du ñun, Cheikh Moussa la. Ndax xam-xam bi Cheikh Moussa di def ci nit, nit kooku taxaw di wax, kenn du ko weddi. Xam-xam boobu noonu mooy mbir mi. Xam-xam boobu nag am na sëriñ soo xam ne yoruñu ko. Moo tax Cheikh Moussa doon wax, moo tax Sëñ Touba doon wax naan li ëpp ci sëriñ si ay fiir lañu. Ku nangu loolu nag, dëjul ñu fiir la. Loolu nag Cheikh Moussa génne nañu ci. Ay supporters lañu woon, mu indi ñu ba ci biir terrain bi, solo ñu ay moyens, ne ñu nii la ñuy dóoree bal, nii la ñuy attaquer, nii la ñuy dugalee. Léegi nag ñoom bu fekkee dañ cee yàgg, seen papa yi nekkoon ko, seen maam yi nekkoon ko, ñu xool nekkuñu ko, ku ko nekk dañ lay attaquer. Fu ñuy mujjee ak yow? Diw dañ koo génne woon Touba, diw nangam, diw nangam, fekk dara amu ci, tus amu ci. Képp ku xamut Yàlla, képp ku xamut Yàlla, yow pare te xam ne safara mooy sa kër, parce que Yàllaa ko njëkk a wax di, kenn waxu ko, Yàllaa ko wax: taxrifooni qabla an tahbuduni, fa in lam yaxrifooni fa kayfa tahbuduni. Mag ñi lan lañ daan sonne ci jàpp jaam, dimbali ko, defar ko? Ndax Sëñ Tuubaa dafa sancoon daara nii rek pour maanaam hasard wala jàngale. Njàng meeg njàngale mi moom la njëkkee, mais bi Seera Faal ñëwee ba feeñal ko, ci la ne nag jàng bi ak njàngale bi teg leen ko fële. Képp koo xam ne xam Yàlla àgg ci mooy sa itte, ñëwal ma dimbali la. Ña fa nekkoon te njàng yëkkati leen, dañoo ñibbi. Kon murit yi buñ naxante, xam Yàlla Sëñ Tuubaa ko njëkk a yëngal fii ci Afrique. Kay nañ yàkkale taalibe yi. Oto bu demut da ngay wàcc oto ba jël beneen oto. Waaye nag su fekkee oto ba daa demul, nga toog di xaar rek, kañ ngay yegg? Kañ ngay yegg? Moo tax mu daan wax naan ci benn xasida, mu ne li ëpp ci maanaam sëriñ boo jokk ren ba déwén te mënu lay wan Yàlla, du sa sëriñ, sa seytaane la. Ñoom sax ñi ngi koy jéem a renversé, naan sëriñ boo jokk ren ba déwén maanaam te mënu lay wan yoonu Yàlla, mais du wan Yàlla. Waaw, ñu demaat ci benn xasit bu ñuy wax mu nuuru sujjóot booboo gën a leer: fa kullu man raa siwa laahi ahad fii ay shay'in fa huwa murtadun jihad. Bépp bët bu xool mbir gis ko ba gis nga jeex te gisoo ci Yàlla, mu ne bët boobu murtad na, saay-saay la, caaxaan la. Mais murit yi duñu lijjanti xasida boobu. Kon Cheikh Moussa li mu bëggoon dëgg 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 am na ko. Waaye nag fan la ko amee? Waxoon na leen sama feebar bii Ndakaaru lay wére, sow jant lay wére. Te loolu gis nañ ci ay firnde. Xoolal jàmbaar ju mel ne Baye Gueye, xoolal yëmbal ni mu mel. Bu du doon xam-xam, billaahi wallaahi wa taalaahi dañ koy faagaale. Mais xam-xam moo ko téye ak barke ak ngërmande. Lu jara lijjanti la. Xam-xam, barke, ngërmande, soo ko amee demal fu la neex. Xool leen Cheikh Moussa Diagne li muy wax ci àdduna bi. Xool leen li muy man sax ñemewu ma ko. Te mosoo gis kenn maanaam doxe ci noo xam ne naka su dul noonu. Te pourtant li muy wax a rëy, mais daa am fu mu toog. Kon nañ takkaat laxasaay. Baay Barka, sant nañ Yàlla ci yow, gërëm nañ. Xam.
Xam-xam bi buñ la ko joxee, lekkoo ko yaag say mbokk. Xam-xam bi du mbokk, du jabar, du xarit, du doom. Xam-xam bi dund la. Képp ku la ci mën a dundule, àndal ak moom. Ku la ci mënta dundule, bàyyee ko, dalay sonal, dalay yàqal. Dundule la ci nag mooy ni nga ko bëgg a dundee yow, na la ci dundulee moom. Tañ xàmme gaa yi tafu, gaa yi sàcc xam-xam génn di ko tuuriwaat feneen. Nañ leen xàmme bu baax, nañ leen tarbiya. Ku mënta toog jaayante, ku mënta toog nangul la, ku mënta sikar nangul la, bul ko jox xam-xam bi. Man day dama cee yeewu, ma cee yeewu de, parce que dama cee gis ay kaayu kon. Kii toog nii, billahi lazi laa ilaha illa huwa, laaj dem naa dema dema dem ba foog ne sax mbir yi ndaxe la, ndax tarbiya bu yàgg sama yoon nekku ci. Man maa yor li nga bëgg, danga may déglu ni nga ko bëggee, doo ma ko waxee. Man ni ma ko bëggee noonu nga ma koy wax. Waa léegi nag bëgg taalibe man dina ma jaral nga ñëw rek ma gindi la pour sama taalibe. Du dem, Yàlla taxut, du dem, yonent bi taxut, Serigne Touba taxut, Cheikh Moussa taxut. Teg ko yow fiñ la teg. Sang ñaan dala daan tarbiya ba nga xam ne tarbiya na la. Loolu nag da koo bàyyi ci ay doomam. Doom yi nañ ko téye, nañ ko téye te wóolu ko, te xam ne ñi sàcc yi ak ñi tafu. Buñ ko deful, tool bi day booy, te bu tooy bu booyee musiba am. Non, du caaxaan. Bay ba moo ngi nii ki ma doon wax sànq ci kanam, ci moom la tarbiya woon. Toog ba mu neex ko mu ne puccet dem, demaat ci keneen mu gindi ko, demaat ci keneen mu gindi ko. Waaye tey gis ngeen ko, mi ngi toog sant sëñ Baara. Nee na sëñ Baara, xam nga lu mu wax sax, nag bi Tuubaa la jure, fa la noqee meew, ku ci bëgg a naan da ngay ñëw kër sëñ Baara. Man dama rus, ma ne xoolal lii, xoolal lii, li bàyyi ba géntoon lépp a ngi nii. Billahi nag wi Tuubaa la juree la wax, fa la noqee meew mi, ku ci bëgg a naan soo ñëwul kër sëñ Baara doo ci naan. Te daa rampe teg xel muus muus lu, waaye naxut kenn, boppam lay nax. Sàcc ndënd yomb na, waaye fañ koy tëgg loolooy coow. Du mu ngi tëgg, waaye dinañ ko feeñal ba mu xam ne lii muy tëgg moomu ko. Cheikh Moussa rek moo taxaw ne kaay leen ma wan leen Yàlla, kaay leen ma wan leen Yàlla. Yàlla mi yonent bi doon junj, sëñ Touba di ko junj, Alaaji Maalik di ko junj, Bu Kunta bu Njaasaan di ko junj, Limaamu Laay di ko junj, kaay leen ma wan leen ko. Pourtant dañoo junj. Cheikh Tidiane bi ñëwee lu mu wax ci jullee koor la fekkoon gaa yi, mu ne leen indi naa leen salaatul fath, julli buñ tijji. Salaatul fath moo julli buñ tijji. Ah, limaamu gii ñoo di teg gaa yi xel. Waaye ñi ko toppoon démb dañ daan way ci seen biir tànt yi naan laa ilaaha illallaah, ku koy saxoo fii ba ñëw ca bàyyi laay mu wan la buur bi. Koo ci laaj gis buur bi mu ne la am. Kon kay ñoom limaamu naxu leen, ñoo nax seen bopp. Nañ lijjanti buur bi fu ñu ko mën a lijjantee, nañ ko lijjanti. Kon nañ defar laxasaay te xool tool bi ni ñu koy bayee, ñu bayee ko noonu. Billaay wallaay wa taala, buñ ko deful, golo yaa ngi ci biir tool bi di ko waaj a yàq. Nañ tarbiya gaa yi, tarbiya, téye leen, tarbiya leen, ñu màndi ci Yàlla, nga door leen a gindi, dootuñu am feneen fuñ jëm. Waaye ñëw rek ne la yow laa gëm, wóor na sëriñ, xoolal nangam nangam, nga ne eh gindi. Moom ci boppam moo naan la lii daa yomb, parce que daju ci dara, daju ci dara. Te kii lim daj, kii lim daj ci avant ma koy gindi. Sama taaw, man sama taaw bu góor mu ngi jël na wér, xaw ma ñaata at la nag, lijjantiwuma ko sax. Man du ma ségrégation, Parce que bu ñëwee am 2 weer ma gindi ko, kii ñëw am fi 5 ans xaw ma 6 ans gindi ma ko, lu ruu la, gindeeku gindeeku la. Ay moromam jaar daf fay jaar, daf fay jaar. Kon nañ téye wax mbir yi te teg gaa yi ci yoon. Teñ bàyyi gindi bu yomb bi, dafa yomb. Nañ liggéey. Sëñ Touba 8 at la daan tarbiya, moo tax ku mu ci jàpp ba bala par force da ngay doon kamaal. Xolo Seera Fall, sëñ ma ñaaw Silla, sëñ ma jëw faxa, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ñooñu nga xam ne ay fóore lañu woon ba pare ñu tarbiya leen. Mais ñun ñu yor xam-xam bii bëgg koo yombal gaay, dañ koy ñàkk léegi buñ leen ko yombalee. Kenn yombalu ko. Kon Baye Barka, fii Sërif Tilala jaar na fi, moom laa nettali léegi, am na fi ay élément. Waaye su fekkonte ni liñ waroon a def def na ko, doo fi fekk ku bon, ku baax rek nga fi fekk. Ak kan sëriñ bu fi jaar tey, bu fekkoon def nañ lañ war a def, yow da ngay ñëw rek jàll ci leneen. Waaye ku la ko gën a gëm, ku la ko gën a wóolu, la mu waroon a def ci moom nekkut ci moom sa liggéey la. Kon bul découragé, bul tayal, bul boddi kenn, ndax mission nga am. Sang nag maanaam du morom, borom la. Fi nga ko jàpp nii, billaahi wallaahi watallaahi, ku ko fa jàppul daanu. Soo demee ba xeeb sa sang, wala nga def ko morom, wala nga def ko wujj, wala nga am foo dugg ak moom ci xel rek, daanu nga bu yàgg. Waaye loolu lañ gis ci yow, moo tax ñu ñeme la. Ñeme nga it pays bi, ñeme nga góor Yàlla yépp. Wax dëgg Yàlla, ku woote mu dem. Kon liñ lay ñaax mooy nga gën a góorgóorlu, nga gën a takk, nga gën a liggéey yàgg ñi nga àndal. Mbooloom ko ànd ak moom, xool leen ni muy def sangam, ngeen def ko noonu. Su ngeen ko defee da ngeen di jàll. Ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp dañoo gëmoon Sëñ Tuubaa, wóolu ko, doxale ko seen digganteeg seen borom. Tey Sëñ Tuubaa dem ba marale leen seen borom, jox leen mission, ñu liggéey ñoom ñëpp jàll. Kon nag Baye Barka, jërëjëf. Gis nañ fi lu kawe suñu njort, gis nañ fi loo xam ne wax dëgg Yàlla xam nañ ne ab liggéey la, ndax daayira la tàmbale woon, fekk nañu fii lu ne nga daj ko fi nag. Ba léegi nag yaa ngi fiy daj lu ne, waaye yoonu Yàlla nag nii la mës di baaxoo. Limaamu gii dañ koo génne woon, ay mbokk ma ko génne woon. Sëñ Touba mii bari na bagage yoo xam ne ay mbokkam ñoo ko def. Yonent bi bari na bagage am yoo xam ne ay mbokkam ñoo ko dàqee.